Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu Wilaya TV, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru bés bi. Ñu commencé leen ko ci jumaa ji, jeexale ko ca kër Serigne Touba, résidence Khadimou Rassoul ba nekk ca Daaru Marnaan. Nis tuuti ñu faram fàcc ko. Kuréelu Muxaddamatul Xidma di ñi nga xam ni ñooy saytu lu jëm ci mboolem jumaa ji ak kër Serigne Touba yi, war a am organisation bu am solo boo xam ne ñoom itam danañ ko taxawee ci màggal gi jëm ci jumaa ji ak kër Serigne Touba. Ñu am ci reportage bu am solo, suñu ndaw Bada Diop moo fa teewoon.
Gannaaw bi ñu agsee ci jumaa ji nag, jaar nañ mboolem fi ñu war a jaar ba agsi ci fii nga xam ne fii la commission d'organisation bi nekk. Jumaay Touba di béréb boo xam ne ku ne xam na ne bu ñu nee màggalu Touba, bokk na ci barab yi nga xam ne ñooy ëpp nit ci bisu màggal gile. Daayira Muxaddamatul Xidma nag jël na mbooleem jumtukaay bu ñu war a jël ngir xeex ak mbas mi lee ci màggal gile. Danañ ci ànd ak kenn ci
Serigne Saliou Niang, bokk ci commission organisation bu daayira Muxaddamatul Xidma bu nekk ci biir jumaa ji. Ku ci ne xam na ni ba Covid bi duggee ci réew mi ba léegi, daayira Muxaddamatul Xidma jël nañ ci ay engagement yu am solo yoo xam ne dañ koo teg ci ndigalul sëñ bi. Moo xam mesures barrières yëpp ñu fonk, réglé ko, xam ni ko sëñ bi bëggee ak ni ko docteur diglee, ñu defee ko noonu. Ba tax na dañoo defoon ay bërigo yoo xam ne mi ngi woon ci bitti jumaa ji, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dugg ci biir jumaa ji, bala ngaa dugg nga raxasu ci bërigo yooyu, wala bu raxasul nga la alkosel. Ba tey itam bala ngay dugg ci biir jumaa ji da nga takk masque, boo takkul masque nga kaalaw ba noppi di sàmmonte ak distance yi tamit. Yooyu tamit bi màggal gi nga xam bi màggal gi dugg tamit dañ ko gën a renforcer, nga xam buntu bu ci dañ daan teg benn bërigo, waaye màggal gi dugg see porte bu ci ne dañ ciy teg beneen porte bu ci ne dañ ciy teg trois bërigo, ba nga xam ne képp ku ñëw, ndax xam ne ku ne xam ne màggal ni muy mel ak xataay bi, te ndegam mesures barrières yi bokk na ci nga fexe ba yëpp xaajaloo, nga xam ne képp ku ñëw da nga mën a raxasu anam bu yanu maana, te jegante bi mën naa bañ a am dara, mën naa bañ a xew. Jafe-jafe am na, mën naa ne amul, ndax itam ku ci ne xam na ne fii murid yi, murid bu nekk booy wax daa am noo xam ne noonu ngay waxante ak moom. Te ñu ci ne sëñ bi rek moo leen tax a jóg. Képp koo xam ne yaa ngi wax ak moom, wax ak moom ci yar ak teggin, ak xamal ne ko ndigalul sëñ bi rek moo tax def li nga ko wax dana ko def. Te daayira Muxaddamatul Xidma mën naa ne am nañ ci à 100%, ndax képp ku ñëw danañ fexe ba nga takk masque, boo ko amul danañ fexe nuñ la ko joxe, di wax ak yow ba liñ bëgg ak ndigal li nga xam moom la sëñ bi joxe nga def ko niñ ko bëggee. Te amaguñ ci benn jafe-jafe daal, mën naa ne amaguñ ko ci. Bëriwul, ndax ni ñuy doxalee ak ñoom ci wàllu teggin ak warma, ba nga xam ni ko sëñ bëggee ñu defee ko noonu.
Moom Serigne Saliou mile mu jeexale ay kàddoom nag ci ñaax ak a soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo jëm si bërëb bu tedd bile ngir màggal si wala ngir ziar si, ngir respecter mesures barrières yi le.
Waaw, li ñu leen laaj sax mooy li ma waxoon léegi rek: képp koo xam ne yaa ngi ñëw daal, ndaw yi daayira Muxaddamatul Xidma yi nga fekk ci porte yi jumaa ji ak ci biir jumaa ji ñuy organiser, lépp lu ñu la wax def ko, te xam ne ndigalul sëñ bi rek moo leen tax a jóg ak lu defar. Te itam ndigal lu ñu la jox nga def ko, te xam ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha lañ ko jëlee, loolu képp leen tax di def.
Jaajëfal nañ suñu ndaw Bada Diop mi ñu teewaloon ci daayira Muxaddamatul Xidma. Ba tey dañuy waaxu dem ca Touba Darou Marnaan ci résidence Khadimou Rassoul, fekk fa soxna Biga Ndiaye mi nga xam ni moo jiite mboolem lu jëm ci togg ga jëm ci gani Serigne Touba yi nekk ci résidence bi. Reportage Ndeye Fatma Niane.
Kër Serigne Touba gi ci Daarul Mannaan bokk ci wàññi gën a mag, gën a ràññeeku ci liggéey bi nga xam ne mooy 18 safar. Tey nag commission communication bu wilaya demoon fa ngir seq ay laaj ak ay tontu ca kilifa ga fa nekk mu soxna Biige Ndiaye. Soxna Biige nag dikk na ak ñun bu baax ci section yi nga xam ne ñoo jóge ci section yi fasantikoo ñëw ci liggéey bi.
Waañ wi waañu kër Sëñ Touba la, ma jiite waañ wi, waaye section yëpp a fi dajale. Bu section Taïf, section Kees, section Diourbel, section Touba ak section Gambie. Seen xeetu liggéey mooy Pastef, set silwise, teel a yeewu, añi teel a pare, reer yi teel a pare. Macha Allah ci li ñuy def. Ñun waa wilaaya ñoo togg togg yu ñu fi togg yii rek di dem kër sëñ Touba, muy kër sëñ Touba gi ci Daaru Marnaan gi ma nekk di wax ak yéen, ak kër sëñ Touba gi ci jàkkaarloog jumaa ji yëpp waa wilaaya koy togg. Te togg yi ñu koy togg gan gu ne mën nañ ko koo taajal.
Ginnaaw yi la leeral, soxna bii gi ñëwaat na ak ñun ci xeetu plat yi nga xam ne moom la ñuy togg ci waañ woowile, ndax ku ne xam na ni màggal gi nga xam ne moom moo di 18 safar dafa bari ay gan yoo xam ne dañuy jóge ci dëkk yu fasantikoo di fi teew.
Togg yi macha Allah lañ koy togg. Fi na ña nga ne di togg ceebu jën, ñi ngi ci togg su ñeent mbana. Ceebu yàpp ñi ngi ci teg su ñeent mbana. Lakk bi day am muy palaat wàjj, ma nga ne danañ ci def suñ 30 palaat. Bu dee bu ginaar bi danañ ci def 40 palaat. Misu yaa nga ne moom itam dañ koy lakk pour ànd ak mook añ yeeg kii ñooy demandoo.
Donte mosuñoo des ginnaaw ci wàllum cet, ren nag wilaaya gën nañoo yokk seenu set ndax.
Ci lu jëm ci mesure barrières yi, takk masque, ndax feebar bi nga xam ne moo dugg ci réew mi ba tax na.
Comme ni ko sëñ bi waxee, def mesure barrière yi, yor suñuy gants, takk suñuy masque, di laal suñuy sel, di sellal, di sellal. Loolu it fekkoon nañu ci, ndax set lañ wax, te ñun daanaka lépp lu ñuy def set lay doon. Ñun avant corona bi ministre, ñun nii lañ daan doxalee suñuy affaire, ndax mënoo tiim kaani di tiim poobar te bañ a takk masque. Ñun toujours bu ñuy togg, ñu ngi yor suñu masque, ñu ngi yor suñuy gants, ñu ngi yor suñuy sel, ndax li ñuy togg dañ koy jox ay doomu aadama ñuy lekk. Lii moom corona dañu cee fekkoon. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa wilaay nag bu baax a baax a baax, xam ne ay jàmbaar lañ.
Mu mel ni loolu moo nekkoon xibaar yi nga xam ni indiloon nañ leen ko tey. Jaajëfal nañ suñu ndaw Ndeye Fatma Ñaan mi ñu teewaloon ci résidence Khadimou Rassoul Touba Darou Marnane. Jaajëfal suñu mbokk yi jàpp ci réalisation bi, techniciens yi fàttewuñu kenn. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i jotaay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.